Seeni mbokk ak seeni xarit dañoo tàmm lool di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Yéen ñi nekk ci Europe bi, moo xam France, Italie, Espagne, Belgique, Allemagne ba sax Pays-Bas, frais d'envoi 2 euros dong la. Seeni ay mbokk mën jot ci xaalis bi ci seen kalpe Orange Money International wala seen compte Wizall sans aucun frais de retrait. Te li ci gën a neex mooy yéen ñi nekk États-Unis, Canada ak Royaume-Uni, TapTap Send daf leen indil mbakkuus. Waaw waaw, ak lu ngeen mënti yónnee, du ngeen fay benn frais, zéro frais d'envoi, zéro frais de retrait. Ak TapTap Send da ngay dund lu la neex.
Dal leen jàmm ci xibaar yi. Bokk na ci lu ci gën a fës lu tukkee ci mbas mi: 1000 doomi aadama ak 986 la ñu saytu, 476 ñoo ci amee jàngoroy coronavirus gi, 15 la ñu ci wàll, 461 la ñu xamul ku leen wàll, 216 ñoo ci wér, juróom daal di ciy sonn lool, benn nit moo ñàkk bakkanam ci lim bi nga xam ne biral nañu ko ni ki tey ci altine gi. Fatoumata Ndiaye bu Fouta Tampi mooy dal ci kaw kuréelu Macky Sall gile di APR, ni dañu ko seetaan ba huissier ba ko génne gannaaw woto ga mu leboon. Député Mamadou Sall mi ñëpp xamee ci coowal njublang gi ci passeport diplomatique yi, juge ñaareeli cabinet bi bañal na ko rek demande de liberté provisoire ga mu doon ñaan. Amina Poté andi na ay leeral ci sëyam gi tas ak it tuuma ya ab nit teg ci ndoddam ak jéego ya mu ca jot a dox. Mbirum Ousmane Sonko ak soxnaam sa Tange moo di ci àddooti bi la yoon muy andi ay firnde ni sëy ba tas na. Ci yaatal gi lay doon, tàggat yaram moo di ci toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu tuuti, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree tey nag si altine gi, 1000 doomi aadama ak 986 la ñu saytu, 476 ñoo ci amee jàngoroy coronavirus gi, 15 la ñu ci wàll, 461 la ñu xamul ku leen wàll, 216 ñoo ci wér, juróom dal ci sonn lool, benn nit moo ñàkk bakkanam ci lim bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale baaxee nañu ko. Àttekat bu ñaareeli cabinet bi dafa bañal député Mamadou Sall ma ñu doon tudd ci coowal passeport diplomatique yi liberté provisoire ga mu doon ñaan. Magistrat instructeur bi di firnde mbañam gi ne rek Mamadou Sall amul garantie de représentation ci justice, ni ñu ko L'Observateur di xamale. Parlementaire bi jébbal na àttekat bi certificat buy wane ni dafa feebar. Magistrat bi nag nee na document bi firndewul ni wérgu yaramu député bi àndul ak détention préventive. Parquet ba itam àndul ci demande de liberté provisoire bi, tey biral ay risque de réitération de l'infraction ak trouble à l'ordre public. Avocat wam mënees na saisir chambre d'accusation bi way la rek mu dugalaat beneen demande de liberté provisoire. Résident yu cité Touba Renaissance ca Wakam ñoo ne rek ci coowal suuf ak promoteur immobilier bi di Mbackiou Faye ba ñu biral beneen plainte contre X ñeel voie de fait, association de malfaiteurs ak destruction de biens appartenant à autrui. Ci ab mémorandum bu ñu liir aljuma ci kanami presse bi, ña dëkk ca cité boobule biral nañu ni daal bésu talaata 28 ci weeru décembre gi ñu weesu, bi tàkkusaan jotee, lu tollook 20 nervi ñoo fa ñëw ànd ak benn waay gu kanamam feeñul, ñu toj poto yu camp bu terrain de football ba ñu ne woon rek di defaral xale yi. Ñu di ci dolli naan daal gannaaw ba ñu defee lu ni mel ci kanami gune yi, dañu leen sànni ay kàddu ak i menace di tëkku ñi ko nar a defaraat. Askan wa di xam ne ni daal def nañu foofee lu tolloo ko 10 million ci sunu koppar ngir dindi mbalit ya fa newoon. Lu ëpp 10 camion la ñu doon a dindee ñax mu bon mi ngir defaraat terrain ba. La leen bett nag moo di rek ña fa ñëw yàkkaat ko. Ci noonee la ñu nar a jébbalu plainte contre X ñeel voie de fait, association de malfaiteurs ak destruction de biens appartenant à autrui. Dossier bi lee dox diggante émigré bi di Mohamed Bey ak Cheikh Tidiane Ba ak Baye Kouta, chambre correctionnelle u Ndakaaru yëkkati woon na ko, waaye da koo dàkkaat ba 20 fan ci weer wi. Mohamed Bey mooy dut baram Tidiane Ba ak Baye Kouta ñeel association de malfaiteurs, escroquerie, charlatanisme ak abus de confiance ci koppar gu tolloog 311 millions. Seen conseil ñàkk teew moo war a rek ñu dàkkaat mbir mi. La ca biir procès verbal enquête ba moo di ne daal bésu 13 ci weeru octobre atum 2020, Mohamed Bey di ab immigré sénégalais ca réewu États-Unis dafa jébbaloon plainte ca section de recherche bu gendarmerie, teg ko ci ndoddu Tidiane Ba ak Baye Kouta. Muy xamle ci plainte bi ne daal ci njeexantalu weeru mai bu atum 2019 dafa woo benn fajkat buy wuyoo ci turu Cheikh Tidiane Ba, gannaaw ba mu gisee annonce bi ci internet bi, ngir rek wax ko ci wérgu yaramu yaayam. Niki noonu nag ba tàmbali di faj yaayam, ba benn bés rek mu ni ko da koy booleek sëriñ bu ñu naan Pape Samba Badji Bari ngir mu defal Ko ay ñaan yoonam gën a defaruwaat. Béy daal di jokkoo ak sëriñ bi féete ca Poroxaan séeréer ba jot ko rek yónnee 20 million ñeel ay téere ak sangat laata muy ñibbi États-Unis bay del si waat ci ndigalu sëriñ bi. Moom ni daal koy boolewaat ak ku ñu naan Arfan Goudiaby mi nga xam ne du kenn ku dul Baye Kouta. Wàcc ba ñu fa def kër Baye Kouta, gisee nañu fa rek ay billet de banque yu ñu falsifié ci kopparu 48,000, 10 cornet wu yamba ak ñeent, ak itam ay pièces d'identité yu am photom. Béy di xamle naan daal Baye Kouta da ko tënk ci njabar, waral mu jébbal ko 311 millions. Firnde na plainte ba ak ay reçu de retrait wu koppar yu mu def ci kontam ba mu ubbi rek BHS. Niki noonu nag takk der yi wàcc kër Cheikh Tidiane Ba, mu firndeel leen ni daal moo boole béy ak Baye Kouta, moom mile moo ko sédd 26 million ya mu delloo l'enquêteur ya. Fekk nañu it ca këram passeport Mohamed Bey ak billet d'avion wam. Mohamed di si dolli ci procès verbal bi ne daal bu demee si Pape Samba Badji da ko fekk mu muuru ba ay gëtam dong ngay gis. Baye Kouta moom itam nangu na ni ci Cheikh Tidiane Ba la xamanteeg béy, te si teg ne daal ba daf ni ko jot na lekk koppar gu takku ci béy ngir moom it mu jël wàllam bu booni mooy Serigne Badji. Mu xeeblu koppar ga mu jot ni 56 million dong la jot, dem jëndee ko woto ak terrain bu mu amee 20 million, jébbal Cheikh Tidiane Ba 23 million. Mohamed xamle na it ne Baye Kouta ak Pape Samba Badji dañu ko doon jox ay càngat di ko teew looloo ay yëf yu ci mel ne rek toj nen génne deret, mu di la tax rek mu gëm leen. Baye Kouta weddina tuuma ya tege rek ci ndoddam ba ñu ko dégloo ci kanami Mohamed ak Cheikh Tidiane. Mu ni leen mësuñu ko woowee Goudiaby, mu wute lool ak la ba wax. Moom mi xam lépp ci yónnee ak jot xaalis ya, ndax kat saay su doon ñëw mbëkk néegam bii di Cheikh Ahmed Tidiane la daan àndal ba mu yàddu ci mbir mi. Yamu fekk rek këram, mu ni leen as lëfu drogue dongu la mu doon ko jël ngir rek lu saafara asma ba mu amee faux billet ya ngir rek décorer foofu ak photo d'identité ba ca turu Ibrahima Cissé. Dakkat nañu seen atte. Kawteef moo am ca parc Niokolo-Koba bu Tambacounda. Bu nu sukkandikoo ci ay xabaar yu ñu la Soleil baaxee, ñetti nit ñàkk nañu seen bakkan ci accident camion bu doon yóbbu ciment. Mbir maa nga am aljuma ji weesu bi 1h du matin jotee. Camion ba dafa këpp ci weti Niokolo-Koba féeteeg centre, ci weti Niokolo-Ko féeteeg centre bu parc Niokolo-Koba bu Tambacounda. Gros porteur bi dafa rek saaxaan laata muy këpp ci national numéro 7 bi si weti poste Niokolo-Ko bu rek jëm Tambacounda. Ñett ña ne woon ci woto bi, ñaar ñi sant Njaay ak kenn ki sant Diop, te fasaluñu seeni tuxo, dañoo mujj ñàkk seen bakkan. Amina Poté mooy àddu ci sëyam bi tas gannaaw la ko ci askan wi di waxal yépp, ñenn ñi sax dem ba naan borom këram da ko bett ci lu neexul Yàlla. Amina di wax ci njëlbéen ni daal dëgg la, tas na te mi ngi koy sante borom bi, di nuyu it borom këram ak waa këram ndax amul ak moom benn jafe-jafe, nit ku baax la. Amina nag nee na natt du wees, ka ko waxal lu ñaaw lu ni mel nag bëgg si waa ko ñu yónni ko ci moom dong ko waral mu wax loolu. Moom nag ba ko borom këram takkee ba ndëgëni si mësul giseek moom, Yàlla def mu xamante ay sëram, ñu présenté ko ko mu sëy ak moom, mu teral ko nag ba dina yëpp teg ci seeni gët, mu ko ci gërëm. Bi loolu amee nag dafa dajale lépp lu ko waa ji mayoon, yónneel ko ay mbokkam. Ba mu demee mu ni leen, ñu ni ko rek ñoom du ñu maye ba pare nanguwaat, moom it mu ni leen mënu ko jël, mu di million ya di or ya. Poté di si teg ni daal avocat wam mi ngi si mbir mi ndax diffamation la mooy di la ñu ko def. Dem na sax ba doomam ni ko bëggatul dund ndax la ñu koy waxal rek moom yaayam. Tange Tandian mooy andi ay firnde ci sëyu Ousmane Sonko ga moo xool ni tas na, di wax ne daal ba mu ko waxee ndëgëni si def na ay weer, waaye kenn ba léegi weddiwu ko ndax kenn mënu ko weddi. Tange di si teg naan daal yebul sénégalais yi ba toog ci télé bi di leen wax lu amul. Firnde ga mu baaxee askan wi nag di ab photo wu soxnay Ousmane Sonko ga muy wax ne daal ñibbi na seen kër ak bataaxal bu ñu ca boole naan daal bàyyi leen seen jabax yi ngeen di forcer voile, borom robe bu rouge baa ngi nii, lii moo tax rek kenn baaxul. Tange nee na moom taskatu xabaar la buy joxe ay xabaaram ni mu waree, waaye daal règlement de compte amul digganteem ak Ousmane Sonko. Gaaw gi ca Ziguinchor, Ousmane Sonko dikkaat na fa ci xalaat ga mu am bëgg fi rek samp monnaie locale. Ci ay kàddoom nag muy xamle naan ba ñu déggee monnaie locale rek dañu yaakaar ni dafay beddi franc CFA, defal Casamance xaalisu boppam, ba tax na daal mu naan seen xel dafa gàtt ndax waroon nañu dem Google xool suñu liroon as lëf duñu wax lu ni mel. Sonko di wax ni daal loolee na muy demee du nenn nu du rek dajale CFA bi taxawaalu jox askan wi beneen jumtukaayu échange bu ñu dippee éco way laa rek kodo la des ci CFA ba ñu récupéré ñu financé ko infrastructure yeeg yu ni méngool. Ousmane Sonko di dollee biral ci ay kanami ñoñam ni daal su monnaie complémentaire baaxuloon, France, Angleterre wala rek Amérique duñu ko autorisé.
Ba fii ñu toll nag, ñu baax yi gëmuñu diggante Fatel ak Ngaaka Blindé, rawatina ba nga xam ne ni rek moom Fatel da ko weddi woon ci ab interview bu mu defoon, ñu doon ko ci laaj. Fi mu ne nii nag lépp leer na, ñaari artiste musique sénégalaise bile amoon na lu xew seen diggante ba say toftandi si baaxee nañ nag sénégalais yi ay nataal yu ñu nekkee ñoom ñaar. Dakar Buzz di leen ñaanal bonheur. Fatoumata Ndiaye bu Fouta Tampi ma doon baatre ba si ñu génn ki di Wally Ballago Seck ca Bercy Saloum ba moo di kat di xam ne ni daal dafa yore ay bori jàmbur, APR wan ko ginnaaw te mu yàgg leen a xeexal. Fatoumata di biralee loolu ne naqaru xol ci moom, ndax kat daf leen a xeexal ngir bañ lu daaneel njiitu réew mi Macky Sall, donte dégg na ci ay menaces de mort ba ci ay kàddu yu ñaaw yi bawoo fu ne. Mu di ci dolli naan APR fay ñu naax ba xoromam, ndax moom da di jigéen, sëyam tas, wéeruwul ci kenn, muy rek rey boppam ndax APR. Mu di dem ba rek mënul fay këram, di sagal boppam, dem lebi woto bu rek lu ëpp 6 weer a ngi nii mënu koo fay, ba kookee di ko yónnee huissier. Fatoumata di firndeek kayit ya te si teg ni dafa sonn lool, waral muy woo première dame Marième Faye Sall ngir mu taxawu ko. Bu ko njiitu réew mi recevoirul sax grawul. Fatoumata li moo di ay kàddoom, mu jaarale ko ci ab vidéo bu mu def, ñu tasaare ko ci réseaux sociaux yi. Ca ndajeb Accra ba, njiitu réew CEDEAO ya jël nañu ndogalu teg ay daan Mali ba junte militaire ba jiite. Bokk na ci yooyu le daan tëju frontière terrestre ak aérien yi dox diggante dëkku CEDEAO yi ak Mali, dakkal bépp transaction commerciale seen diggante ak Mali, waaye lii di bien de consommation essentiel yi, produits pharmaceutiques yi, fourniture yi, équipements médicaux ba ci matériel Covid 19 yi duñu ci bokk, ak pétrole ak électricité bokk na it ci daan ya. La Mali war a jot rek ci banque centrale commerciale yu CEDEAO dañu koy gelé, dakkal bépp ndimbalu koppar bu leen CEDEAO doon jox. Ci ab communiqué bu ñu fësal di beex gi, institution sous-régionale banque yi xam ne ni daal daan yi dañu koy jël ci nu mu gënee gaaw. Tàmbali na tàng lool ci njëlbeeni campagne électorale bi ñeel rek élection locale yi ñu dëgmal 23 ci weer wi. Ca diwaanu Guédiawaye, ndawi maire sortant ba Aliou Sall ñoo doon jàmmarloo yu candidat wu Yewwi Askan Wi bii di Ahmed Aïdara. Ndaw ya ngànnaayoo ay jumtukaay yu ci mel ni rek jaase ki xeer, dajaloo kër Aliou Sall, ñoo doon tere cortège Ahmed Aïdara bi mu jaax buntu kër candidat wu Benno Bokk Yaakaar bii di Aliou Sall. Ci ab vidéo bu ñu tasaaree ci réseaux sociaux yi, ñu ngi ciy fësal rek ay nit yuy ngànnaayu di dàqee ña fa rek Ahmed Aïdara. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppee, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Gannaaw kaawu Covid 19 yi di Kalidou Koulibaly, Famara Diédhiou ak Edouard Mendy, Ismaïla Sarr moom itam bokkul ci jongantekat ya. Ay xabaar doon ñu xamal ni daal ailier wu gaynde yi jógee na rek Cameroun dellu Barcelone gaaw gi ci ngoon gi. Dafa dellu woon ngir rek pajkatam bi di docteur Ramon Cugat saytu ko. Si digg semaine bi la ñu dëgmal dellu seem Cameroun. Jongantekat bi la nag taxoon na sax coow xaw a am diggante clubam Watford ak rek sélection nationale bi. Fédération sénégalaise de football saisiroon si FIFA gannaaw ba ñu convoqué woon joueur bi ci Coupe d'Afrique des Nations bi ci Cameroun 2022. Si kanami Zimbabwe, ni ki tey ci altine gi ba 13h jotee laata tisbaar gi, équipe nationale Sénégal sa la ñu def rek seen dugg si en lice ci CAN 2022 bile. Surprise Aliou Cissé bu njëkk di ci Bouna Sarr, gannaaw rek ñetteewul ñëpp ndax mbas mi. Sélectionneur u gaynde yi dafa waxoon amal ay coppite ñeel jongante qualification yu mujj yi. Niki noonu nag Aliou Cissé dafa taamoo titularisé Ibrahima Mbaye ak Bouna Sarr. Moom mi lee ñu doon xaar ci poste latéral droit dafa mujj taxawee piston ci système de jeu wu 4-2-3-1. Ibrahima Mbaye moom féetee poste arrière latéral droit, Seny Dieng nekk gardien de but, am ci kanamam charnière centrale bi Abou Diallo ak Papa Abou Cissé. Idrissa Gana Gueye wëy ak Cheikhou Kouyaté ànd nañu ko rek yàgg defee si milieu terrain bi. Ci kanam nag mbetteel amu fa, Sadio Mané, Keita Diao Baldé ak Boulaye Dia ñoo fa ne woon. Gannaaw ba Kalidou Koulibaly ñàkkee teew, Idrissa Gana Gueye moo sol brassaru capitaine bi. 11 Sénégal bi ci kanam Zimbabwe di rek Seny Dieng, Ibrahima Mbaye, Abou Cissé, Abou Diallo, Ballo Touré, Kouyaté, Idrissa Gueye, Bouna Sarr, Sadio Mané, Keita Baldé ak Boulaye Dia. Niki tey ci altine gi la Sénégal doon jàmmarloog Zimbabwe ñeel jongante Coupe d'Afrique des Nations bi tàmbali di beeru démb gi. Ci njëlbeeni mi tàng nag bal duggul ci benn camp. Ci njeexantalu jongante bi daanaka la Sénégal am penalty mu yemoo 96e minute. Pression boobee ne woon ci Sénégalais yëpp nag, Sadio Mané mu mujj dugal bal bi, mu di 1 bal ci dara bu Sénégal gagné njëlbeeni jonganteem. Mbokk yi, li la ñu andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.